Bismillahi rahmaani rahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama tasliman. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani. Waaji Muusa, bul fàtte waaja fa Tuuba, moo la tee faatu, moo la tee yelwaani. Ngalla bul fàtte Seexi Bamba ci duniyaa, bu la fàddoo saxal ca lam santaane. Naka sab xol ni jàkk ndeem raw na say bët, mi ngi lay gis te daawu leen seetaani. Boo ko fàttee mu fàtte fàtte lu say mbir, war nga foo tollu far ko def waxtaani. Xalamal Yàlla mbër mëna fas kuroon ni askurkumu fi suuratil ahwaani. Xalamaatal la njëkk fattabi'un ni yon bi bukum fi suuratil imraani. Fataxoo wabtaxoo ilayil wasiila, bala ngaa dem ci Yàlla am kerkeraani. Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yonnen, tamisaal mi lu wer la fil Quraani. Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yonnen, tamisaal mi lu wer la fil Quraani. Seyxuna Bamba moo fi wuutu si Yonnen, tamisaal mi lu wér la fil Quraani. Xulafaa uy Yonnen ba ngir ma ñu xàlloon, yaa ko dekkal yor kaamilu Usmaani. Yaa fi daa way Yonnen ba yaa doon kaabun, yaa wedam loo Buuseyri ak Asaani. Yaa fi daa way Yonnen ba yaa doon kaabun, yaa wedam loo Buuseyri ak Asaani. Yaa fi daa niit ci gaayu baax yi fi daa ñëw, yaa fi yor mbooti Ahmadul Adnaani. Yaa di Malik di Saafi yu di Anbal, booba luy xawsu yaa di seen sultaani. Donu ngay mboot ci gaayu baax yi fi nekkoon, yaay donoy Seexu Ahmadu Tijaani. Donu ngay mboot ci konti yooki xalifam, yaay donoy Abdu Xaadiril Jeylaani. Donu ngay mboot ci xutbu am ni ya daali, donu ngay mboot ci naari waa daymaani. Donu ngay mboot ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, yaa di lampu bii daani ak soodaani. Yaa di waa mew ngëneeli Yàlla yu dul fer, ku la taataan far duy ca kaw saranaani. Yaa di sun ngir ma jëm ca Yàlla siraatan mustaximan ku soobu teeri jinaani. Yaa di suukar ku mus ni aajona ndollen, ko musal dootu muslu bay nooraani. Yaa dundal ruuyi, yaa nu suuxat ndoxum gëm, bu du kon yow kuy dee di dem niiraani. Yaa ragal raggi xoli, yaa nu tere bew, bu du kon yow noo ngi yam ak nasaraan yi. Yaa fi seexal kàngami, ñépp a ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani. Yaa fi seexal kàngami, ñépp a ngi lay roy, yow mi tuubloo Abdul Xafoor Mbaaxaani. Yaa nu wammat wammat murid yi nu àndal, yaa di mbër, yaa nu tàggaleek seytaane, yaa nu talal sa tenqa sotti nu say may. Yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani, yaa duyal Seexu Ibra Faati ci say may. Yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaani, yaa duyal Seexu Ibra Faati ci say may. Yaa ko jiital muy xutbu fii diiwaani. Yaa defal Seexu Anta barke bu dul dañ, jox ko Daaru Salaami ak Gaawaani. Yaa defal Seexu Ahmadum nu Saydin gëm gu ànd ak ndigal ba am ridwaani. Yaa defal Seexi Ibra lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa defal Seexi Ibra lamp bu dul fay, yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ga mu naani. Yaa saxal Seexu Abdu Daaru Alimin, jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aani.
Yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba, sanc Daaru Salaami ak Mannaani. Yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba, sanc Daaru Salaami ak Mannaani. Yaa jafal lampi diine gaaya fa Tuuba, sanc Daaru Salaami ak Mannaani. Gila Daaru Salaam ak gila Tuuba, ku fa faatooti dal di tabbi jinaani. Yaa ma seexal te may ma fada ba may way, yaa ma tee dox di bal di saf sambaani. Yaa ma tee gàddu jàkka yaaka ya nuy tar, yaa ma tee gàddu balka tey sammaani. Bamba yow yaa di ceebu waaju la bay ren, bu la góobee këram ga duñ xaaraani. Jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani. Jërëjëf Seexu Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lum santaani. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lum santaane. Yaa defal Mustafa la xawsu ya tànnoon, yaa di xayrul xadiimi fii diiwaani. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, gën ji yonnen wallaay yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, gën ji yonnen wallaay yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, gën ji yonnen wallaay yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, gën ji yonnen wallaay yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, gën ji yonnen wallaay yow yaay waane. Yow gërëm loo nga Yàlla teg ca gërëm loo, gën ji yonnen wallaay yow yaay waane. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin.